Waa asalaamualeykum yéen mbokk yi, yéen mi nga xam ne yéen a toog di seetaan Sahel Entertainment, man seen soppe seen xarit Ndeye Fatou maa teewoo yéen si programme bi ñuy wax Banjul di Capital. Dëgg neexul nag, wax naa leen ne man képp kuy yëngu koo xam ne si aar bi si Banjul nga dikka, Ndeye Fatou dina am lu mu def ak yow. Dëgg neexul nag, si bi leen seen daara tegee ko ne boo leen xamee tey li ma leen amal, tey laa fi nar a toog a ceebu jën koo xam ne ku ko lekk màtta sa loxo. Soo du ma def dara osuma ndaanaan yi nga xam ne ñoom laa fi indi, soo ñu ñëw am luñ def ak ñun de Banjul di Capital lañ wax di ko sax waa Banjul lañ. Soo nii rek lay def rek dugal leen ñu am luñ def ak yéen. Nañ leen
Ay télé bu bees, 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 télé bu bees. Ay waay doxal sa dox ba fekk la ma digaale ko. Way wi taxul, yéen wi taxul, sa say télé ba bari. Way wi taxul, yéen wi taxul, sa say télé ba neex. Waxal dina la doon ma newul la yow la gën a say balaa ba.
Waaye yéen kontaan naa ci yéen de.
Wuy yaay.
Xanaa jommi.
Ñëwaat leen ñaan ñu daal di dem rek am luñ def parce que Banjul lay wax nañ dem na ca
Maodo nga ne
Cako koko sa
daal.
curul moo
Ah kontaan naa de, man de xam nga lu ma bëgg na bala may wax.
Nga ne
Damaa bëgg tey ngeen wàccee si fii ba zéro, buñ paree jox ko noonu ba garaaw.
ay
Ndeye Fatou li dina mel.
Ëllëg dimanche la, buñ paree rek jënd si mel tabaxaat ba mu kawe.
Nga ne Ndey Fatou nu mu mel, Ndey Fatou nu mu mel, yéen nu mu mel, nu mu mel, moom nu mu mel, nu mu mel.
E maa la wax lii.
Ay waay la wi taxul, yéen wi taxul, sa doxin dafa neex. Way télé xel mooy télé caat bi teema koy woyal. Way télé xel mooy télé caat bi teema koy woyal. Yaa dëkk Gàmbi te ñemewu fecc. Yaa sa coobu raama la doo asinda doo dee. Yaa dugul ma dër. Sala jaate kii mo mi yee. Moo ak silwise bëgg lu baax. Yee ak silwise bëgg lu baax. Wuy wuy aya sa badari ay
Jërë ngeen jëf, amul nu ma kontaanee si yow bay ma dalal leen di am lu noonu leen toog.
cim barke yonent bi dañuy dal.
Ndeye Fatou waay.
Toogal.
Ay
Ndeysaan. From Gambia.
Waa yéen mbokk yéen mi nga xam ne yéen a nekk di seetaan Sahel Entertainment, tey lii laa leen amal. Néewoon naa leen tey lii bu naree yomb rek dañuy dem julli ji fóori ndek yokk ko si. Nee naa leen ceebu jën goo xam ne laa nar a tooga fii tey, ceebu jën gi ku ko lekk rek maata sa loxo bi. Soo waa Ibu dal naa jàmm fii nga xam ne moo di Sahel Entertainment.
waaw Ndey Fatou cim Sahel Entertainment xam nga daa doon télé caat boo xam ne moo mujjee génn, dëgg neexut te mu ngi waaj a lakk dëkk bi.
Loolu am.
Waa loolu moom am na.
Dama bëgg waa dëkk bi ñu teel a pare, xam ne am nañ gan gu mag guy ñëw, ndax télé bu xew si jamono muy télé caat, télé gu lakk Banjul, télé gu toj Banjul te génn gu nii. Te léegi tey dama bëgg gars yi tegagum seen baaraam rek ñu xam ne télé baa ngi nii di ñëw.
Waa xam nga yow ku ma xamul ku ma xamul, waaye yow xam nga ma.
Cim akama laa xam biir ah bu baax.
Xam nga ne man maa yor cumbukaay Banjul, bu ma la ko waxee war nga ko mën a góob. Nuyu la askan bi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Cim nag maa ngi nuyu waa Banjul bu baax a baax, di nuyu sama paa bi, sama père bu baax, paa bi koor, maa ngi koy fay, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu ñëpp ndax dëgg neexut, di ñaanal ñu nekk si hôpital yi, yàlla na yàlla yëkkati, ñu nekk suuf si yàlla na yàlla xare àjjana. Dëgg neexut ndax ñooñu leen fi am. Di ñaan nag yàlla def jàmm suñu réew gi, def ko réew gu ne yàlla may la jàmm, yàlla musal ñu si feebar gu bon gi ak lu bon yi ñëw si dëkk bi, yàlla nañ si yàlla musal.
Ah jar naa ñaan de, ëpp na moom.
Barke yonent bi, ndax ku ne xam na ne ñëpp a ngi tëju, kenn génnatul.
Te tëju biir arrangé wu leen.
Ah moo tax ñu ñëw xumbal gaay yi.
Waa lu sa war rafet na Ibu.
Nga ne
Soo am yow ñu la askan bi nga xam ne ñoo la nekk di seetaan.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi sant ñëpp. Di julli si yonent bi Seydina Mohamed, di sant sama ñaari waajur. Di ñaanal télé bu bees bi nga xam ne Gambie Soxla nañ lii ndax lii amu fi. Kon dama bëgg yéen waa Gambie yëpp ngeen xam ne lii lu bees la, télé bu bees la. Dama bëgg ngeen xam ne jàpp leen télé bi, télé bu bees la. Di leen ñaanal jàmm daal, di ñaan ñëpp jàmm daal, di ñaan feebar bi nga xam ne moo fi dugg, coronavirus, Yàlla suñu borom saafara ko ba bu mu dal fi kenn, ñëpp dalit Yàlla leen Yàlla wéral. Merci beaucoup.
Yéen nañu ci dégg rek doy comme ni leen ko gars yi waxee, wala ñu eewu wala ñu génte ko eewu rek su dee Yàlla ne géntal. Soo Ibu,
Billaahi.
Ah, ci barke yonent bi, tey la samedi soir.
tey na guddi samedi la te xam nga ne warta yomb tey, te lii daa doon programme boo xam ne dañ ne capital di Banjul.
Mais yow dangaa def loo xam ne xam nga ne solo boro dara yokk bën bën yi.
Cum
Barke yonent bi, te rouge danger la.
waaye gis nga fi ma jaar nii nag, suma ñëwkat bi ñoo wax Ibra Fall moo fa jaar, ki nga xam ne moom taalibe Sëñ Tuuba la, mooy def ak man yu mel nii, moo def ak man nii rek ma
Cim téer machine ba xol. Cim
Waxal rouge danger la.
daal di ko
ah
Imam bu ko moytu doo julli jee fajar, rouge danger la.
yeey rouge danger la. Imam bu ko moytu doo julli ci fajar, rouge danger la.
Waxal moo rouge danger la. Imam bu ko moytu doo julli jee fajar, rouge danger la.
Wala rouge danger la. Imam bu ko moytu doo julli ci fajar, rouge danger la.
Télé bu bees, wax leen télé bu bees.
Ah yee télé bu bees, wax leen dalal xel.
Ah, voilà, moo télé bu bees, wax leen télé bu bees.
Yee télé bu bees, wax leen dalal xel.
Voilà, da ngeen di nelaw, yeewu leen ko.
Ah ah wax ko.
Sa xale leen leen bi nekk ci dëkk bi kon xanaa neex.
Yéey yéen da ngeen di nelaw, moo yeewu leen ko.
Way ko, way ko.
Yee dalal la na dëkk bi yow xanaa neex.
Ibu bu subaa sa ngoon man dafa du ko rew, dinaa la dóor ba damu la, yóbbu la ci nekk Ebola ba kenn du la te.
Ah
Ndey Fatou doomi garmi la, Ndey Fatou doomi garmi la.
wax leen jom daa bëri. Yéey xam ngeen ku may woo, Ndey Fatou lay woo. Daa baax, daa gore, daa yaatu, daa yaatale.
Waa loolu moom am na.
Nga ne
Dégg ngeen liñ leen wax, xam ngeen ku ñu woon Ndeye Fatou la ñuy woo, woor ne gor, woor jàmbaar, woor bete bete, sàccu ma ko nag, dama ko doona.
Loolu am.
mais Ndeye Fatou, loolu noonu dama la see bëgg a wax tuuti, ndax loolu dama koy tourné, ndax ku ne artistes yi ku ne xam ne ñoom ñëpp lii la ñuy wax, woo neen góor, woo neen jàmbaar, mais dama koy changé. Xam nga fu may jàpp?
Déedéet.
Xam ngeen ku may woo, Ndeye Fatou lay woo. Xoolal daa baax, daa gore, daa yaatu, daa yaatu.
Ah, loolu ëpp na, tuuru na bay wala ngaan. Soo Ibu am bëgg naa tam ñu am luñ def si studio bi, waaye comme bala ñoo door programme bi rek bëgg naa ñu waxtaan tuuti ci aar bi, because dëgg neexul nag, parce que soo leen ko xoolee time amul, because ñun ñaa ngi wax ne money is time.
Kooku ah ci ah waaw mooy yoon billaay es bi aar gi jommi nen. Ah billaay
So léegi Ibu, dama bëggoon ñu waxtaan si programme bi nga xam ne moo di Banjul di capital, nga nekk ndaw di yëngu si aar bi ak yu mel noonu.
dégg na.
So Ibu, bëggoon naa xam kan mooy Ibu.
Ah Ibou de waa Banjul moom xanaa war nañ koo xam bu baax, ndax Ibou moom dëgg neexul, mu ngi yëngu si bongo yi, mu ngi yëngu si simbu si, mu ngi yëngu si troupe bi, danse konta pele pele sabar. Man daal xam nga polyvalent la.
Déedéet. Waa Ibu, foo cosaanoo ba xam mën a def lii yëpp?
Xanaa Kaolack nangaan ci sa xorom sax ku fa dugg saf ñëwal.
Ah, ëpp na Kaolack moom, maa la ko wax. Axa kay. Soo Ibu, di déggal li nga wax ne comme def nga zimba, def nga gongo gi, bokk nga si turub yan, ban turub nga nekkoon, wala yow da nga xëy rek enu sa gongo rek àndaa sa xarit bi rek dem?
Non non, man bongo dama koo jàng nag, dëgg neexul.
Foo ko jàngee?
Ku ne xam na ne Pape Ñang borom Birkaama moo ne joué émission Ngonal GATS bi, kokoy sama maestro, koko ma jàngal lii, ma tarbiwu ko nag, nekk si moom Birkaama, mu doon sama grand bu baax goo xam ne damaa ñëw mu yaatal ma sama lépp.
Pape Niang. Ok. Ok.
Kon foofu da ngay mën a firi danga pour nga mun day yomb, mais boo demoon fu lay cité, fu lay dàqee, doo gaaw a mun.
Loolu la.
Mais avant loolu nag damaa jaar Sénégal de, dëgg neexul, damaa jël fa Oscar yi, Oscar damaa fecc Oscar ba tas trop. Yàgg naa dem Dakar national di fecc Oscar de vacances. Ku ne xam na ne Mboosu Kumba jigéen bu Kaolack 2012 bi muy jël Oscar gi, ñu ñoo ko doon fecc, dëgg neexul. Mais art daal boo si nekkee daal bul nalaw, yëngul fépp.
Waa dégg naa na ñu ne li nga doon boo ko bañee dafa fekk nga gën cee ñaaw, loolu moom am na.
Nga gën see ñaaw cim.
Soo yow ban Zimbabwe, ñan nga bokkaloon Zimbabwe? Because déggoon naa ñu ne ku doon wasi bu ñoo wax la naka Lamine Ndiaye, foofu nga nekkoon.
Lamine Ndiaye non ins bi man maa ngi si doomam Sada Ndiaye.
Sala Ndiaye, waaw.
Sada, mais terew tamit maa ngi ànd ak Hercule naaw naaw sama doomu ndaay, dëgg neexul, ndax sama mag jooju moom mënuma koo baax, ndax lu nekk si man si aaru simbu yëpp moo ko def si man, dëgg neexul nag maa ngi si moom.
Waaw, loolu moom am na. Waa Ibu, yow la neex rek nga xëyu rek en sa gongo di dem, wala yow am danga ko doonu, wala tam Ibu mënoon ngaa xool ne gis nga si ay morom yu bare si dëkk bi, am na ñoo xam ne sax taluñ dem téye gongo, mënoon ngaa wax ne man suma xarit yi gisuma ko def lii, xaaral ma dem yëngu si dina, waaye def loo nga ñëw téye sa lii.
Xam nga yow rek maa reyal wax gi, danga ne li nga doon boo ko bañee daa fekk nga gën see ñaaw.
Waaw, loolu moom am na.
Ñun dañ koo nàmp nag, xam nga ne lii daa doon suñu aada, dañ judd fekk suñu yaay di si def, suñu baay di si def.
Kon nag ñun buñ gàddee nii, ndax dañ koy gàddu nii di foog ne ñii dañoo ñàkk fula wala ñii dañoo du loolu, mais ku nekk rek lu muy yëngu rek xoolaat ko ba si biir, ndax ku ne xam ne li dañ koo donn, dañoo juddu fekk suñu maam yi suñu nijaay yi ñëpp di tëgg sabar, yaroo si géwél gi.
Kon yow ci aar
Kon ñun ay géwél leen piir.
Loolu la. Ibu, dem nga school wala yow wala daara nga dem?
Laa ilaaha illallaah, dem naa daara moom, mais school
Non Ibu, xam nga la damaa wax gaay ne dañ fi nar a togg ceebu jën goo xam ne ku ko lekk maasa sa loxo bi.
cim
Damaa bëgg ñu togg ceebu jën gi ba mu ñor.
loolu laa bëgg. Ceebu jën boobu dañ koy fàtte.
Mais tey da ngaa war a ceebu jën de.
Ah,
Ah,
Tey da ngaa war a siif.
yii lebal leen ma ko, damaa bañ a wàccee studio bi te fii
ay
Waaw, wàcceel lii.
borom
xam naa fa
Xam nga li télé, xam nga li télé bees la.
yii déglu rek, déglu rek.
Mais xam nga li télé bees daa war a wàcc.
waxal ak moom Maodo.
Daa war lii waa Gambie ñëpp ñoo ko war di seetaan ndax lii dafa
Doom yaay,
Cim
baax ci Gambie.
wàccee rek, bu ma fi ceebu jënee rek du baax, nañ bàyyi noonu rek,
ku ne xam na nag émission bi dëgg neexul.
Kon suppu kànja
teg fa sa baaraam. Bu ma paree rek ñu toog a sulux mbala.
jeena.
Yow nañ togg ceebu jën.
Ceebu jën.
Soo Ibu, nga ne dem nga school wala yow daara nga doon def wala yow da nga xëy rek rek Ibu dem
Man fa dëgg neexul, man dama xëy dem naa school nag, mais school yàgguma fa,
nga school?
Am ñun géwél moom, ñun géwél moom,
aw ma fa sax wax Maodo. Xam nga wax dëgg dafa neex.
ñun géwél moom duñ jàng.
Ah, classe géwél yi daa am, da ngaa fàtte sim dë mooy classe géwél yi.
Billaahi.
Ibu, teg fa sa baaraam, ma dellu si ci yow.
Maa ngi foofu nga ne
Waa am sëñ bi, dalal ak jàmm fii di Sahel Entertainment. Yow it nii la askan wi nga xam ne ñoo nekk di seetaan.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla di julli si Yonent bi rek, di sant suñu ñaari waajur, di ñaan feebar bi nekk seen ci Gambie, diggante Sénégal ak Chine, Yàlla suñu borom def xéwal ñim dal, Yàlla leen Yàlla wéral. Xam nga tamit ñi nga xam ne daluñu leen te dégg naa tamit mi ngi Banjul fii. Kon yéen, man li may njëkk a wax rek, askan wi laay waxal, maanaam xale yi nga xam ne ñi ngi Banjul, Serekunda, Tabakoto, Westfield, seen yaay yi nañ leen téye, tëj leen.
Non, da nga foog téye bi la sax, dañ war a topp rules yi nga xam ne moom lañ wax di ko jëfandikoo, di raxasoo saabu yi ak yooyu si la bokk. Kay ma wax la loo si xamu nag, Gambie ngi raxasu de ak kañoo ragal feebar.
Tey laa jaar marché, tey laa jaar marché, laa jaar tey di jënd daal.
Ñu ngi si raxasu bu métti, maa la ko wax.
Ndaw si naan ma kaay raxasu, ma ne ko man billaay raxasu naa suñu kër.
Mun nga waa yow noo tudd ngeen?
Billaay. Man Ama la tudd.
Yow yaay Ama Baldé mu Sénégal wala bu Gambie?
Waaw, Ama Baldé, Ama Baldé bu Gambie.
Ah, bu Gambie. Waa Ama, foo toj?
Waaw, Ama.
Ama daa toj de.
Maa toj Banjul fépp.
Ban boor? Ah déet, wax ma, man xam naa Banjul boor boo tool bu ma wàccee rek dem xool ban boor.
Maa toj seen ruq. Kono xam nga ne takku amee naa toj naa fa.
Ruq ga. Ah waaw, loolu moom am na.
Maa ko joué.
Waaw, yow tam ma bëggoon ñu waxtaan tuuti bala ñu toog a ñu lan laa la dig sulux mbalax. Bala ñu toog a suñ sulux mbalax bi rek ñu am luñ def.
Waaw. Man tey ebe laa bëgg nga
Soo bëggoon naa ñu waxtaan am soo nga ne yaay am Ama.
waaw.
Kan mooy Ama ak Ama fu mu bàyyeekoo, fu mu jógee?
Waaw, amaana Sénégal la jóge, mais tamit fii laa juddoo, fii laa yaroo quoi.
Ok.
Ndax fii laa jàngi métier, fii laa mën sama métier.
Ok.
Fii laa jàngi métier, fii laa embauché tamit, man tailleur laa. Mais tamit aar bi Yàlla moo dogal lañ koo nàmp.
Ok.
Xam nga buñ diggee Banjul ba léegi dañuy ami programme, dañuy tëgg sabar, dañuy bongo, ay tailleur lañ tamit. Waaw, kooku mooy Ama quoi vraiment.
Waa Ama de, dégg nañ sa wax. Soo Ama, lan moo tax nga comme focusuloo comme si ñaw bi nga yow tam nga ne danga ko doon dégg neexul nag lu comme ni ma ko waxee Ibu rek, su fekkee li nga nekk loo si li nga bokk, boo si ñaawee fekk nga gën cee ñaaw.
Nga bëgg cee ñaaw quoi. Waaw.
Kon noonu la fa demee. Soo yow tamit comme Ibu nu mu ko waxee rek, yow da nga xëy rek tama gi di ànd ak moom wala am na foo jaar balaa?
Non, tama ji ñun ay géwél lañ, xam nga ñun dañoo nàmp tama. Lii dañ koo jàng.
Yéen géwéli fan ngeen? Géwéli fan ngeen?
Géwélu Sénégal lan, Jurbel.
Jurbel, ok.
Waaw, xam nga ñun tëb tëb lii Yàlla suñu borom moo ñu ko jagleel.
Ok.
Danoo judd fekk si kër gi rek. Dëgg bu même buñ ko jàngul sax dinañ ko mën far force.
Ok.
Mais tamit nit doo ne tëgg rek mooy métier quoi. Il faut nga dem wuti métier.
Ok.
Xam nga man damay tëgg, damay ñëw.
Ok. Léegi yow am fii yaa Ibu yéen a musa ànd wala am na foo mu musa nekk?
Waaw, am na ñeneen ñuy àndal.
Mooy ña?
Am na ñeneen ñi ngi ànd ak ay buur Hercule.
Ok, yow feccakat nga wala yow tamara ngay?
Laa damaa mën a fecc piir nag.
Déedéet kay. Ah yow kon bu ma ceebu jëlee rek yow nga suppu kànja rek ñu
Laa dama mën a fecc.
suppu
Man dama
ànd rek Ibu maafe rek ñu daal di yekkal gaay yi.
kànja cim. Ah, bàyyi naa ko seen loxo, dama koy bàyyi seen loxo.
est-ce que duma ko may fi benn tama
I waa jàpp ci rek téyel nii rek bu ba ci kanam rek buñ paree wàccee ko.
am
Soo waa en naka lañ ko waxati nga ne tur Ama, soo dégg nañ sa wax nga ne yaa am nga feneen foo njëkk a nekk balaa fii te feccakat nga woon.
Ama.
Seen tur bi naka la tudda?
Waaw.
Seen tur bi nu mu tudda?
Bëgg baax yaay.
Baax yaay. Fu mu nekk Banjul fii?
Baax yaay. Waaw, Banjul la nekk, waaw.
Waaw, yéen a ko déggandoo, sama ndaanaan ni ay ndaanaan lañ de. Ma dama foogoon ne man rek a doon ndaanaan, waaye ay ndaanaan laa indi tey.
Cim nga ne
Soo Ibu, damaa bëgg ñu commencé programme te balañ koy door damaa bëgg ngeen woyal ma sa xel ma wàcce fi ba jëm rek.
mooy yooyoon nag. Nga ne ak sa xel tamit daa doon loo xam ne dañ koy di war di njëriñoo, ndax koo amul xel rek doo nit.
Parce que gisuloo liñ ko tuddee sax doo nit moom maa la wax lii.
Kon na ñëpp am xel.
Daa dégg ne
Maodo, loo wax sa xel?
Mais Ibou, c'est Banjul li muy rëy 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 mos am télé de.
Ah ah
Ah, baax na daal.
Kon nag waa Banjul waroon noo xam ne Sahel Entertainment war nañ see jàpp di ko seetaan.
Di ñëw fii nii di wut ay programme.
Barke YouTube bi.
Ah, kon war a mën
Parce que soo ko
Ah, mu ngi yoon
a leer.
seetloo dañ ne Banjul te mooy capital.
Aha, mooy capital bi de.
Banjul warta yolom, Banjul yëpp dafa war a dégg.
Maodo, looy wax waa Banjul?
Sexel Entertainment nanu ko wayal.
Xel bi nañ ko woyal.
Sexel Entertainment
Yee, sa xel bi de nañ ko woyal.
xoolal télé bu bees, télé bu bees, Sexel Entertainment yaa tax ma di la way, yaa yewen gore ñuku ñuku jee jamax jamax ji gas ga naar nga xeema yaa ko wax yaa ko def loola waral séeréer bi mere séeréer yi bay doy doo dara xaral xoolal xam ngeen ku nu woo Sexel Entertainment la nu woo gore.
Ah, ñàkk a wax ñàkk a jëf loolu ñëpp. Ah, doo dara xaaral man na ci bu ma. A déedéet. Waay, daa baax gor daa yaatu daa yaatale.
Ah, loolu moom ëpp na. Seexal kam yéen a dégg loolu, xam naa ne gars yi moom kontaan nañ, dañoo mënta yëngu rek mbaa dama leen mayit loo xam ne dañuy dugg si rek, waaye xam naa ñu ngi yëngal seeni tànk.
Nga ne ci barke yonent bi. Waxal loolu. Ah, gars yi de ñu ngi yëngu.
Waa Ibu, soo duma def dara lu di nga xam ne gërëm ñi nga xam ne ñoo dee seetaan di Sahel Entertainment, di la wax ne la man nii rek laay def ak yéen, di ànd ak yéen si programme ku ma munti def na sant gi mooy dàqa bi ko sant gi laa leen indil, waxuma la gungo rek, waaye bu ma jotee Cheikh Fall sax dama koy indi.
Nga ne
Maa leen wax lii bi ko dëgg neexul parce que dañ
Dafa leer. Et puis fii daa am ay ndaanaan sax, am nay tëggkat yu mën a tëgg ñu ne fii.
waa gis naa loolu ku si mel ni Papa Ndiaye. Papa Ndiaye suma moom suma papa la, ndig moom suma papa ñoo daan ànd depuis temps bi xale ba pare.
Papa Ndiaye borom ngéwél gi, Papa Ndiaye borom ngéwél gi, waaw.
Xam nga lan la ma dig nag?
Nga ne lum la?
Laaj ma lu mu wax. Nee na bés buñ may takk 99 sabara mi laa génne.
Ah, tiim foofu de dina mel ne mbaxalu jaan.
Moo wax lii. Soo waa di ko jaajëfal moom mi nga xam ne mooy suma papa. Soo du ma def dara nii rek lay xuusa dem ba Angleterre nuyu suma yaay ji nga xam ne moo ñuy wax ne Ndeye Fatou Ndiaye dëgg neexul nag, nit ki gis la bugara rek dafa fekk yaa ko liggéey. Suma yaay jooju ma di ko jaajëfal, di la wax ne la yaay ku munu ba woolu yaa ko yow, te lu ma munti mel xamal ne yow la may sa taw, di la wax ne la dinaa la jaajëfal, di la ñaanal yal na la Yàlla guddal sa fan nga yàgg fi ba si kanam a kanam a kanam, toog ba nga xam ne ba ngaa toog du fekkee Ndeye Fatou fi ñu koy may jëkkër.
Tiim
Nee na bés buñ may takka garam bu baax lay def, ñu naan ko waa Ndeye Fatou téye sa garam, mu ne ko bàyyil maa ko moom.
ay boobu day fon falaale sànne ko. Ah,
Waa gis nga noonu rek lay def. Soo Ibu, dama bëgg tey nga am ko ma jàkkaarloo ya ku ñuy wax Aji Roxi Jóob, mu nekk suma mag bu baax nekk ca biir Amérique.
nga ne
Damaa bëgg nga wax ak moom, mu ngi am doom bu ñuy wax nag Boubacar Bathily, damaa bëgg rek ñu xuus dem ca
Jóobo ñoo ko bàyyi. Xam nga ne ko sant Jóob garmi lay doon.
parce que la Jóob Jóobay suñ maam.
Barke yonent bi.
Waxal loolu ca kaw.
Wax leen ku sant Jóob.
Yee jom jaanay bari,
Wax leen ku sant Jóob.
wax leen jom jaanay bari.
Wax leen mooy yaayu Ndey Faatu, tey ma koy woyal.
Mooy yaay yaayam day faatu la man dinaa ko wel.
Xoolal yéey na nooya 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 nooy. Waay, jële fa may demal, jaay naa la, maa la ko lebal te maa la koy fayal. Sa jikko yiw na, sa baax gi man du ma si doyal, looloo tax ma lay woyal. Tàccul awul ma rëkk bongo yëngal. Wax leen ku sant Jóob.
Yee jom jaanay bari,
Wax leen ku sant Jóob.
muy yaay jom jaanay bari.
Jóobo oo.
Joobo oo,
Yeey Jóobo oo.
e joobo oo.
Yeey ku njóobee dugal jaayu.
Way colonel baa ngi soog a ñëw.
Moo ku njóobee dugal jaayu.
E colonel baa ngi soog a ñëw.
Yeey ku njóobee dugal jaayu.
Colonel baa ngi soog a ñëw.
Way xam ngeen ku may woo.
Ah,
Njóobeen lay woo. Daa baax, daa goree, daa yaatu, daa yaatale.
Waaw, neexul na dëgg neexul mag maa la may loolu noonu, jëlal maa la ko may ñu woyal ñu.
Cim
Ñun Lat Joor Jóob mooy suñu maam, ñun wax nañ ne ñun duñ daw duñ ragal.
La Joor Jóob Touré Latir.
Waa Ibu, pare gu ma de, dañuy xuus jaalaat.
ah, nga ne cim lu mu la lañuy xus jaar de.
Pare damaa bëgg ñu woy ki ñuy wax aji, ñu woyal ki ñuy wax Aji Faatu Sissoko.
Aji Faatu
Moo nag moo jur ki ñuy wax anti ummi, mu nekk suma anti boo xam ne fii lay liggéeyal moom, mu buggal ma boppam ba nga ne lii lan la.
cim ak YouTube bi kirki
So damaa bëgg rek ñu xuus dem ca
Nu mu tudd nga ne?
loo koy wax?
Aji Faatu Sissoko, yaayi anti ummi na ca dal.
Aji Faatu Sissoko, yaaye antumi.
Waaw, na ca dal.
Aji Faatu nanu ko wayal.
Yee, aji Faatu nan ko woyal.
Yee Aji Faatu nanu ko wayal.
Moo aji Faatu nan ko woyal.
Aji Faatu nanu ko wayal.
Yey, aji Faatu nan ko woyal.
Aji Faatu nanu ko wayal.
Moo yaayu Ndey Faatu nan ko woyal.
Xoolal tàccu dal sangale yangale yang.
Yee, tàccu dal sangala yangala yanga.
Aji Faatu nanu ko wayal.
Yaayu Ndey Faatu nan ko woyal.
Aji Faatu nanu ko wayal.
Yee, yaayu Ndey Faatu nan ko woyal.
Xoolal lu tax du ko wayal?
Ah,
Xale bu riise nii, jongama nii, nanu ko wayal.
yee, nan ko woyal.
Ah,
Ala bu risa gi jongoma gi nan ko woyal.
xoolal Dakar Sénégal gaa ngi Espagne.
Ah, jarwale
Moussa bu mën sa fon fon ngeen mënu.
munu sa dara. Ah, piir moo piir.
Ay géwél lañu, ay géwél lañu, ay géwél lañu.
Yey piir wuyoo. Ayasa badaxin yey naat saay.
Waaw maam booy, jëlal Maa la may loolu, yal na la Yàlla bàyyi suñ kanam ba ci kanam a kanam a kanam. Ndey Fatou la may loolu, jëlal.
Amin.
Soo Ibu, damaa bëgg nga jàkkaarloo ki nga xam ne moo di suma yaay.
Nga ne
Nu ma munti mal tey la muy aawa buuri këram, ñu ko wax mbugu si mi nga xam ne moo jur taaw bi ci kër gi.
mooy kan? Wax leen liggéeyu nday pikir la sa doom doon nga yegg si na.
Liggéeyu ndey pikir la sa doom doom ba yegg si na.
Waay liggéeyu nday pikir la sa doom doon nga yegg si na.
Xoolal liggéeyu ndey pikir la si doom doom ba yegg si na.
Yaa ju mun a làng nii lay ñëwee.
Nga laa nii lay ñëwee.
Yaa ju mun a làng nii lay ñëwee.
Yaa ñu mën a laaj nii lay ñëwee.
Yaa ju mun a làng nii lay ñëwee.
Yaa ñu mën a laaj nii lay ñëwee.
Waay yaa ko def, waay der koy wax. Fii ku fi def lu baax ñu waxal la ko.
Waaw yaay, jëlal, maa la may loolu. Yow yaay aawa buuri këram, jur ki nga xam ne moo di Ndey Fatou. Nee naa la xoolal yaay, yow lu ma la loo amul ci man rek ci yow la. Xoolal, dundal ba say dundal 111 ans sans ordonnance. Yaay, jëlal, maa la may loolu. Waa Ibu, damaa am doomi ndey nag si studio bi, mooy Aysa, Aysa Sow.
Nga ne mooy kan? Aysa.
Damaa bëgg nga jàkkaarloo moom.
Ay saw po la jéere.
Aysa, maa la may loolu, jëlal.
Saw po la jéere borom nagam ah.
Ku sant saw jom jaa day bari.
Ay woy ko moo jiin ko yey woy ko.
Ku sant saw jom jaa day bari. Waa Sawel amuñu time waaye may ñu kenn time.
Ey waselem amul teen waaye may kenn teen.
Waa Sawel amuñu time waaye may ñu kenn time.
Waay waselem amul teen waaye may kenn teen.
Waa Sawel amuñu time waaye may ñu kenn time.
Waay waselem amul teen may kenn tuuti teen.
Yee waa Sawel amuñu time waaye may ñu kenn time.
Waay waselem amul teen may kenn tuuti teen. Waay
Waa Ibu, dañ ne bàjjen moo di rakki baay wala magam.
nga ne
Soo
cim
Loolu.
duma mun a def dara te gërëm ma ki nga xam ne moo di suma bàjjen. Soo nañ leen te dem nga xam ne
wax leen bàjjenay baay.
Bàjjanay baay.
Yey wax leen bàjjenay baay.
Ooy bàjjanay baay.
Boo ko weddi laaj ko sa baay.
Boo ko weddi laaj ko sa baay.
Yey wax leen bàjjenay baay. Waay xam ngeen ku ko woyal. Bàjjen lay woyal. Daa baax, daa gore, daa yaatu, daa yaatale.
Waaw, jël leen, maa leen may loolu. Yéen nee naa leen man saa su ne damay ut nu ma leen bégalee, parce que dañ ne Banjul di capital la.
Waaw waaw.
Tey lu ma munti mel tey yéen a ma ko mun a may. Nii rek laay def ak yéen. Soo Ibu, wàccee nañ fi wala wàccee guñ?
Nga ne fii kay ins bi maa ngi xool sax na laa war a jaar après buntu bi réer na ma xanaa ma jéggi.
Waa Ibu, programme bi nag moom la ñoo wax li nga xam ne moo di Banjul di entertainment bi.
Nga ne
Duñ tàyyi na di bégal askan bi nga xam ne ñooñu nekk dañu seet ku si mel ni man de xaw ma kenn de, waaye képp koo xam ne yaa ngi yëngu si aar bi, Ndeye Fatou na la seet si am nu def ak yow, because man nii la.
waxal loolu. Cim ah Ndey Fatou saa yooyu ni Ibu jugal wala Maodo jugal. Laay laa may raw pine.
Man nee naa leen Banjul maa yor seen cumbukaay.
Yow may sa waay dëgg neexut.
Dafa métti rek, waaye Banjul maa ki yor seen cumbukaay, yéen xam ngeen loolu.
Waxal loolu.
Soo Ibu, ah naka nga gisee programme bi tey bi nga xam ne moo di Banjul di capital?
Ah programme bi xanaa neex a neex a neex ba weesu neex. Ndax ku ne xam ne lu mel ni gëj naa ko joué. Parce que unité bi bu Awa demee Dakar laa gëj a joué lu mel nii. Waaye xam lu ma koy wax. Ay waay riñ ci cere soow caagiri caagiri ey caagiri ndax caagiree neex si boppam.
Ëpp na.
Ah noo def ñu génneel ko si de caagiri si la bokk de.
Ibu, man bi lee dooma rey. Waa di jaajëfal Ibu bi nga xam ne moom laa invité tey, moom nga xam ne mi nga ànd ak kii di
Maodo
Awa.
Ama. Soo Ibu, ma di ko jaajëfal ndig Ibu nekkul tey laa ko xam, mu nekk nag góor di góor boo xam ne ku baax la, di nga xam ne comme mu ngi fulal liggéey bi nga xam ne moom la nekk di def.
dëgg neexut.
Du tey laa ko xam, ndey ñun yàgg nañoo bokk si tur bi nga xam ne moom la ñu wax Banjul ba BCC. Soo mu nekkoon Banjul di City Council, soo ñu foofu lañ daan traîner, demoon ne ba si mel ni Louga, soo def fa aar bi nga xam ne mooy loolu.
Daa dans culture
Waaye léegi damaa mag na ni gars yi dañ ma bëgg a feccaloo ceebu jën, waaye léegi damaa mag fecc na ma gars yi baala. Soo Ibu, ma laa jaajëfal.
cim
Mënoon naa laa oo nga am ne nooy def ak man, waaye defuloo ko, because su dëgg neexul su dee benn fan sax seexoon ne ko teraanga man ak yow.
Loolu la nag xam nga nit ki bu la defaree lu baax amoo dara loo koy fay lu dul lu baax. Ndax yow nekk nañ si turub bi ba turub gi di tas ni dëgg neexut. Mosu ñoo xuloo, mosu ñoo xeex, mosu ñoo seq lu ñaaw.
Waaw, loolu moom am na, loolu am na.
Te mosoo ma waxal lu ñaaw nga doon sama waay. Kon yow boo ma soxlaa man dinaa noo munti def naa sacrifice ñëw.
Ah loolu moom neex naa dégg.
Ah dëgg neexut.
Soo Ibu, ma ne duma tàyyi li nga xam ne di leen defal programme bi nga xam ne moo di Banjul di capital every samedi. Nii rek laay def ak yéen, di togg ceebu jën goo xam ne ku ko lekk màtt sa loxo bi. Soo Ibu, damaa bëgg rek ñu dem jàkkaarloo suma yaay jooju nga xam ne moo di Ndeye Fatou Ndiaye.
Ndey Fatou Njaay
Waaw, moom mi nga xam ne moo di Awa Badara Dieng.
cim yey xam nga lu ma neex si aawo.
Nañ ca dal.
Woy lu ma neex si awa.
Xam nga lu ma saf si aawo.
Woy ma lu la neex si awa.
Man sama yaay ku jur sama yaay yaayi walla yaayi mooloo.
Awola. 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 Awola.
Yey wax leen awo yee ko yor.
Woy awa yee koyo.
Wax leen awo yee ko yor.
Awa xaraw laa dum.
Ah ñaareel na xari pël pël.
Yooy awa xaraw laa dum.
Ñaareel na xari pël pël.
Xoolal awa xaraw laa dum.
Ey ñaareel na xari pël pël.
Célibataire.
Mbaam xuux mbaam xuux.
Célibataire.
Ba waxuma ko de, yéen man célibataire laa di.
Célibataire.
Waaye garaaw.
Way célibataire yow takkil jabar.
Célibataire. Te takkil jabar.
Voilà, célibataire na rey yow bul jël jëkkër.
Célibataire yow takkil jabar.
Yéen war naa leen a invité ngeen may def lii.
Ah mais célibataire baaxul de, ñun ñii
Bilaay ñun lu ñu jaaxal ñuy
Ñii war naa leen a invité ñu may def lu rëy li.
dama
célibataire si boppam a baax.
Waa di leen jaajëfal ba tey, di nga di la wax ne kontaan naa si di nuyu dem nag xuus ba jàll suma koñ boobu fi si biir kër gi la, di nuyu ki nga xam ne moo di suma dikkandoor yaay bi ñu ko wax Penda Diouf, yaayi Mariam, bëggal ma boppam ba nga ne li la la, waaye dama la wan ne la maa la bëgg mënu koo fay, nit ki ki la bëgg moo la sonal. Soo Ibu, lii de mooy programme bi, ceebu jën gi toogu nañ ko tooguñ ko.
Nga ne Maodo, nga ne lëmbal laa bëgg nga dugg.
dama bëgg nga lëmbal nag yow xam nga da ngaa pare.
Yee waat bu déedéet de, taxaw leen rek, taxaw leen rek, bu leen ma cax, déglu leen rek.
Non, dama bëgg nga di wàcce fii lëmbalal rek. Mais yow xam na la ndax bokkoon nañ tur, dama bëgg nga wàcce fii nooy dafa nooy.
Dégg ceeb waaw loolu am.
Ay tey la gàmmu taat ko amul taat doo lëmbal, tey la gàmmu taat.
Wa wa
Yow da ngay lëmbal.
Mënuma lu ma lu.
Kon nga ceebu jën xanaa moom ib mi ak a mën a fecc.
Waa Ibu, léegi waa léegi léegi nag ceebu jën gi ñun ñëpp a koy bokk léegi, ñun ñëpp a ko togg ko nañ ko
Kan foo mës a déggee loolu? Ah
Et puis kon dama ko yóbbu mu siif.
bokk lekk.
Maodo, dama bëgg nga jug nii rek ñu daal di ñëmux ñëmux rek ànd ak moom rek, dëgg neexut.
Ah waa na ca dal.
Def ko simple ko rek.
Ah.
Yéen da ngeen ne ñëmux ñëmuxi. Maodo da ngay ñëmux ñëmuxi.
Ñun dañuy
Waay Maodo da ngay ñëmux ñëmuxi. Waay Maodo da ngay ñëmux ñëmuxi.
ñun dañuy ñoom
Xale yi xew si jamono nen leen ko woyal.
wayaay waa groupe Bongo VIP ñun lii lan la wax.
Xoolal waa groupe Bongo VIP nen leen woyal.
Voilà, waa groupe Bongo VIP ñun lii lan la wax.
Yey ambiance, yow da ngay ambiance.
Ndey Fatou
Wax leen li dañuy ambiance.
waaw, xale baa ngi nii way way ko.
Leen xale baa ngi nii. Yey jigéen ba ngay baax day mun a ree, jigéen ba ngay baax day bëri feeling, man la sa caañ, man la sa feeling. Woo
Ah
Ah mat na de pourtant.
day faat yaa ngi riiti
xam nga ne yow nekk yaa ko tey.
Waaw, wax naa leen man nii rek laay defee di bëggal ñi nga xam ne ñoo toog di seetaan Banjul di capital. Man naa nee naa leen nii laa rek, nii rek laay def ak yéen, te képp koo xam ne yaa ngi may seetaan nee naa leen simi leen seen daal yi tege ko ne leen Ndeye Fatou di leen ko bàyyi ni ceebu jën laa leen di toogal, te ceebu jën bi ñoragul pour taare, dañoon sóor maalo bi nii rek.
nga ne
Yenn saa yi nga dem si mu suppu kànja.
ah
Supp nag daa bari bagage pour war koo fecc nag, nañ leen dem si supp gi ba xaw
Ah,
supp bi Maodo na dem supp bi.
nañ leen dem.
suppu kànja daa maada, suppu kànja daa
Nga ne
Waa léegi
maada,
suppu kanja
suppu kànja
yey suppu kanja balama ah curur yee jago dugu dacin moo curur yee jago dugu dacin curur racin moo jago dugu dacin yee curur racin jago dugu dacin.
can boobu sabu dan boobu can boobu sabu dan boobu sabu ambiance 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 ambiance. Woy sama woy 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 woy.
Maodo so Fatou ndaat saay
man nee naa nii rek laay def ak yéen tey, ceebu jën gi dina ñor mbaa ñu xëpp ko.
cim man na mbaa duma toog.
Soo Ibu, damaa bëgg ñu ànd dem Kaolack ndangaan.
Nga ne Kaolack nangaan.
Kaolack ndangaan laa bëgg a ànd ak yéen.
Ah
Na ca dal
Ah, kon te nga sumi daal yi.
Kaolack nangaan siif la de.
déet, na ca dal rek, na ca dal.
Kon est-ce que doo ko jébal Ibou mu sumi daal yi?
Oh Ibu,
Non, dëgg neexut.
Ibou sumi waaw.
ñeme ngaa simi suba daale.
Ah déedéet déedéet,
Kon tema
Ah cam.
xanaa gisoo kii lu Maodo simil daal lii dëgg neexut.
Waa léegi man kan léegi damaa bëgg yéen ñaar nga wax ma kan moo si bëgg, parce que ñun bari wuñ bu ñu vóot.
Ah Kaolack nangaan bi duñ ko aj ba keneen ki ñëw.
Léegi kan moo bëgg ma simi samay daal féetale leen Kaolack ndangaan?
Ah
man maa ko bëgg nga sumi ko fekk
Ibu, waa ñoom ñaar la di.
man de bëgg naa ko ndax dëgg neexut, gëj naa laa gis.
ñun ñaar ñëpp waa, ndax ñun ñaar ñëpp nekk si télé bi te xam nga ne télé bees la.
Waa yéen mi nga xam ne yéen a koo seetaan, bu ko ñuy oodee dafa mel ni kon yéen a ko wax. Kon nii rek laay def rek ñu ànd dem fi nga xam ne moo di Kaolack ndangaan.
Cim ay Maodo looy wax waa Kaolack nangaan?
Naka la
Ah salcaam nga ne borom Jurbel nga ne ah
Moom mu ngi sumi daal yi.
tey Kaolack nangaan de ay
ceebu jën gee war a ñor tey. Na ca dal
Ah, Ibou sumi dara, Ibou sumi dara.
yóbbu ma Kaolack.
xolal yéey ana waa Kaolack yéen a ngi yëngu Kaolack nangaan ñoom dañuy yëngal Kaolack nangaan ñoom dañuy yëngal Ndeye Fatou yëngul Kaolack ma daal di loxo moom ay
Way ko way ko way ko way ko.
Wàcc ba ah ñaari goro.
Ñaari gorong laa bëgg nga dem Maodo. Ñaari gorong.
Na ca dal.
Ah.
Yéen ma yàlla àttee yéen.
Ndeye Fatou, yow ndey, yow xam nga da nga doon nëbbatu.
Nëbbatuuma de.
Yéen waa Banjul, télé bii dina toj dëkk bi.
Eh Maodo. Ah, commencement nga gis nii de.
Télé bi ba te nag loo si xamul nag, léegi dañuy commencé nii rek, mais xoolal yéen waa Banjul, par leen barke yonent bi, am ngeen loo xam ne ñëpp ko bëgg ci biir Banjul, mënuñu ko am.
Duñ ko dolli.
Télé bu bees
Waaw, comme yéen a ko déggandoo li ñu wax, nee naa leen tey mooy fes samedi bi ma def ak yéen bi ñëw may daax, because nee naa leen bu ma jotee Cheikh Fall sax dama koy indi fii nga xam ne moo di
Ci
dina ñëw. Cheikh Fall Baye Fall nag boo ko jotee dina ñëw.
Saxal Entertainment. Nii rek laay defee di leen bégal, di la wax ne maa leen mayoon Kaolack ndangaan googu ak ceebu jën bi ngeen xam ne moom laa leen mayoon. Soo Ibu la am pour tàggatoo ñi nga xam ne ñoo lay seetaan.
xol ah Waaw, xanaa nag tàggu ñoom di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu sama gaay yi nag bu baax, ndax dëgg neexut, Gambia people daa neex, da ngay ñëw bokk. Di nuyu waa Gambia bu baax a baax, di yàgg di ñaan nag si yàlla, yàlla na fi jàmm yàgg,
Amiin, moo
Ibu
ndax jàmm la lépp lu xaj.
jara ñaan.
Ibu doguma la, waaye corona bi war nañu see wax de. Ñu ñaan xale yi, xale yëpp ñu téye leen.
Waaw.
Ñi nga xam ne daluñu leen, yàlla bu mu leen dal. Xam nga na ñu xool, ñu sàmm kàddu yi nga xam ne waa hôpital bi loolu lañ wax, respecté loi bi quoi.
Amin amin. Waaw, mooy yoon.
Ndax bu mu ne loolu amul rek daluñu ñu rek, non non. Ko ginnaaw Europe ñooñu ëpp matériel te mi ngi leen dal, kon ñun waa Gambia war nañoo respecté Ebola bi.
Kon nañ koy moytu bu baax daal.
Nan koy moytu bu baax. Kuy añ na nga raxasu, mooy tax de.
Waa, xam nga ñun suma mbokki jóobe ni dañ bugg a lekk, waaye ak ñoo mun a raxasu nag, ak luñ xiif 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 dinañ raxasu de maa la.
Waaw, nanuy raxasu ba yegg si, bu ñuy raxasu nañu raxasu ba yegg si fii ah, waaw, ba si kaw fii.
Baadu ba sa kaw.
Waa Ibu, ma leen naa jaajëfal yéen bi ngeen xam ne tey yéen naa fi dalaloon si programme bi nga xam ne moo di Banjul di capital. Soo ma leen naa jaajëfal Ibu, amu nu ma kontaan di ko gëm naa ne ceebu jën
Ci barke yonent bi maa la gën a comprendre.
gi ñor na war a ñor, sama fe ñor na war a ñor.
Lii ñor na.
Waa léegi la ngeen am pour.
Te damay xamal gars yi nag buñ fi war a ñëwaat nii, émission bii di ñëwaat, xam nga bii nuyoo bi rek la, ku ne xam ne gars yëpp ñëw na, mais bii di ñëwaat kii pare na nga pare de, ndax xam naa ne yi ñuy toog dañuy seetaan de, damay bañ ngeen romb ñu.
Waaw, loolu moom am na. Waa léegi uy leen na bala ñoo tëj, dëgg neexul nag, suñ dëkk bi dafa am njiit. Nii rek lañ mën a def di ko bégal saa su nekk. Soo damaa bëgg rek ñu woy Adama Barrow, président Adama Barrow bi nga xam ne moo nekk njiiti Gambie rek.
Ay Baro nga dëgg de, moo liggéey ñu gis.
Waaw, président Adama Barrow, da nga xam ne lii télé bees la yow it, te yaay président bi, dëgg neexul.
Dëgg deexut. Xol loolu.
Kon nañ ca dem.
Adama Barrow.
Waxal Baro moo yëngal gësëm ah.
Adama Barrow moo yëngal gësëm.
Wax leen Baro moo yëngal gësëm.
Wax leen Adama Barrow moo yëngal gësëm.
Yéen wax leen Baro moo yëngal gësëm.
Wax leen Adama Barrow moo yëngal gësëm.
Masa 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 masa, damaa bëgg ngeen xam ne président Adama Barrow la ñuy woytali, warta yomb, nañ si yokk xorom.
Ci ah dañoo war a yëngal, wax nga dëgg.
Waaw, dana war a yëngale.
Ah, nañ ca dal.
Wax leen Baro moo yëngal gësëm ah.
Adama Barrow moo yëngal gësëm.
Yéen wax leen Baro moo yëngal gësëm.
Adama Barrow moo yëngal gësëm.
Wax leen Baro moo yëngal gësëm.
Xoolal Adama Barrow, yaa baax a baax, yaay président, yaay borom Gambie, man dinaa la way.
Wuy ko, yéen jiin ko, tagg ko, wax ko.
Wax leen Barrow,
Yee ay Baro.
wax leen kon Barrow.
Baro yaa liggéey ñu gis.
Barrow yaa yëngal.
Wax leen Baro yaa liggéey ñu gis.
Bu dee ngeen di nelaw, yeewu leen ko.
Tey wax leen.
Adama Barrow la sunu dëkk bi, kon xanaa ne
Yéen da ngeen di nelaw, yeewu leen ko.
woy ko, woy ko.
Yéen Baro la fi dëkk bi, yow xanaa neex.
Wax leen kon Barrow,
Wax leen ko Baro.
kon Barrow,
Yéen wax leen ko Baro.
kon Barrow.
Way feccu mona.
Cumona
Way feccu mona. Ay way feccu mona.
cumona.
Xoolal ay
Yéen nag Adama Barrow foog mu am nu mu def ak yéen.
Ah, mooy yoon de.
Ah, war nañoo yónnee ay millions de.
Ah, nee na xool leen, teg leen fa seeni baaraam.
War nañoo yónnee ay millions de.
Man mii moo ndee may dem ba biti, man may dem ba place Adama Barrow, am lu ma wax ak moom, wax ko ne ko
Waxal loolu. Bàyyi nañ ko sa loxo.
Adama Barrow daal
Gambien
Bàyyi nañ ko sa
neexul,
si soxla
loxo.
Adama Barrow daal neexul.
nañ la.
Ne ko ngéwél gi fan ñu ngi gëj a yëngu.
Neexul ñëw ci fan yi tëgguñu ndax coronavirus bi.
Ah, war naa wax ak ngéwél gi de.
Ba pare bu si génnee rek koor gi la ñuy am.
Dëgg neexu te koor gi dul yëngal. Ni ñuy def Maodo jommi nen de.
Bu leen ma rey waaye yéen a dégg loolu, président Adama Barrow, ñun ñoo la may lu neex loolu, ñun duñ tàyyi di la bégal because of dafa neex nga nekk si dëkk mu am sécurité boo xam ne yaa ngi def lu la neex, kenn disturbu la, ndig ne métti woon na jamono boo xam ne.
Te ne ñu ngi koy sant bu gërëm bu baax a baax ndax Maodo. Gisoo tali yi kenn xam nga lu ma wadd fii si tali bi te dama koo gis de talaa ndax tali yee ngi leer leer goo xam ne lu la wadd danga koy gis.
Waaw. Waaw, ba pare Tabakuroot boo fa daan dem taxi boo arrêté mu ne du ma dem.
Waaw, loolu moom am na ne du fa dem na.
Baa yàq dara rek.
Waaw, loolu am na Ibu, fii ku fi def lu baax dañ koy wax. Soo président bi bu defee lu baax dañ koy wax.
Waaw, loolu am dëgg neexul.
Yaa def tey Banjul loo xam ne parce que suñ maa suñu dañ daan dox fu ne ba nga ne nii lan la. Waaye ku si mel ni man nga xam ne man dox rek laay def di parler rek, fu ma neex laay dox, fu ma neex gis nga te pëndoo.
Loolu am. Ah, tiiro da laa jógee te pënd mu.
Soo baro yaa def lu baax li kon ñu laa jaajëfal di la wax ne la ca kaw ca kanam, xoolal bu dut yoore du kenn.
Ah.
Soo Ibu, damaa bëgg nag ngeen jóg, ngeen kii taxaw nii, kii taxaw nii, ngeen te tegalaat ma Sahel.
Cim. Ah. Def tàggatoo dëgg neexul. Sa xel.
Sahel Entertainment
Sahel Entertainment.
Teen meen dëgg neexul.
Sahel Entertainment dafa kii télé bi macha allah.
na kii taxaw nii.
Nga ne
Caméra yi leer na, matériel yu bees yi ñëpp gis nañ ko.
waxal lool de.
Danoo bëgg yéen ñi waa su Gambia waa Muskuroot.
Waaw, bala ngeen a tëj nag may jaajëfal ñi nga xam ne ñoom laa fi nekkal, di nuyu si kaw ba si suuf, bu ma limee rek damay juum. Waaye nag bala maa tëj Ibu, il faut que ma sant ñi nga xam ne ñoom laa fi nekkal.
Ah.
Bu ma leen mere, bu ma leen sos na dañ may mere.
Cim waxal loolu.
Waaye ma see may ma ko may ko nga xam ne moo di suma mag bi di Thierno, di ko may keneen ki nga xam ne moo nekk suma caméraman bi jàkkaarloo man di wir frère, di ko may keneen ki nga xam ne tamit moo di Kaldu ak John bi nga xam ne moo fi nekk suma doom yaay.
Cim.
Du Ibu nag ba tey du ma taayee di leen nuyu tamit, dinaa si may ki nga xam ne moo di anti umi, buggal ma boppam ba nga ni la la.
Antumi.
Waaye dafa neex because nit ki soo ñëwee rek nga wàcce sa bopp rek lu nekk ngay am si moom. Di ko may ko nga xam ne moo di suma doomi ndey, waaye dafa ne nekkatuma doomi ndey, waaye ba tey may sa doomi ndey, may sa tanta ki nga xam ne moo di oncle Bachir, di ko jaajëfal di leen wax ne yal na Yàlla guddal seen fan, ngeen yàgg fi ba si kanam a kanam a kanam, télé bi egga feneen fi nga xam ne moo ëpp fii. Soo Ibu, bala ngeen a tëjee Sahel, dama bëgg ngeen woy Banjul di capital bi because dafa neexul, dafa neexul nag, dëgg neexul nag.
Waaw. Nga ne Banjul di capital.
Xam nga Banjul gëjoon na am ambiance bu mel nii.
Baro moom baro tax te baro sax barke unité bi. Ndey Fatou, gis nga tali bi nu mu leeree Ndey Fatou, man damaa jommi Ndey Fatou.
Ah, loolu moom am na, loolu moom kon xam nga ne lii war ta ñàkk.
Man time bu ma neex laay tëri, kenn du ma kal. Ah Maodo.
Capital neex.
Waaw.
Capital moo yëngal gësëm ay waa.
Yee bu Banjul moo yëngal gësam.
Xoolal capital moo yëngal gësëm.
Xoolal demal sa Koto ba Serekunda wala Westfield Sénégambia Ebo Town waxal Gambi Gambia moom dafa neex.
Ah. Wuy ko. Wuy ko. Wuy ko. Wuy ko. Waay Gambi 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 yaa moom dafa neex.
Xoolal man nee naa ko way.
Wuy ko.
Gambia ngi nii.
Wuy leen.
Demal Lancaster wala Barame wala Town Banjul lay wayal.
Wax ko. Wuy ko. Wuy ko. Banjul lay woyal.
Wax leen Banjul lay wayal.
Leen Banjul lay woyal.
Wax ju mën du ko tontu na nga dikkee jéem mu su yàggee bëri bàkkaar aduna jarul coow. Ndey Fatou xoolal li la wër tey ak bànneex bi la wër tey.
Waxal. Ah.
Ndey Fatou felal felaale ko.
Waay fële fëlaale ko.
Ndey Fatou felal felaale ko.
Waay fële fëlaale ko.
Sànne ko ba muy moom.
Waay sànni ko mi moo.
Ndey Fatou felal felaale ko.
Waay fële fëlaale ko.
Ndey Fatou felal felaale ko.
Sànni ko mi moo.
Ndey Fatou.
Oh Ndey Fatou.
Ndey Fatou.
Waay Ndey Fatou.
Waaw, ba tey de dama leen bëgg a wan ne leen soo leen gisee gars yi di ma woyal Ndeye Fatou wi taxul ak sànni ko tey nu ma mënti mel sa xale ma ko mel loo because dëgg neexul nag Ibu.
Waxal loolu noonu de.
Waaw loolu am.
Ah.
Dëgg neexul nag, tey nu ma mënti mel rek ñoo ma ko melal. Di leen wax ne leen ne du ma yem fii rek, maa yéen ma ne leen buñ fi wàcceewul rek si meer ñii di tabax sax ñu ngi taxaw si biti di ñu xaar. Soo Ibu, kon que woyal nañ Banjul di capital, kon léegi nañ tëjee programme bi, ngeen woyal sa xel woy bu wàcce ba zéro, buñ paree rek jox ko noom.
Ah. Waaw. Sa xel dama koy bàyyi ak Maodo.
Soo bëggee émission bu neex ñëwal si Sahel Entertainment. Man de naa ko way.
Ah. Woy ko.
Sahel Entertainment man de naa ko way. Boo bëggee matériel yu bees yow ñëwal fii.
Ah. Woy leen.
Xoolal li ku ne neexut da nga see bokkut.
Danga see bokkul
Xoolal
Ah.
maa nga bëgg a bokk kenn boolewul la si sa xol
mbaa nga bëgg a bokk kenn boole wu la si. Xoolal Sahel Entertainment.
Sa xel entertainment.
Wax leen Sahel Entertainment.
Waxal sa xel entertainment.
Télé baa ngi nii.
Woy télé baa ngi nii.
Wax leen télé baa ngi nii.
Woy télé jaati.
Wallaay télé baa ngi nii.
Woy télé jaati.
Wax leen télé Gambia.
Moo télé dalal xel.
Wax leen télé Gambia.
Mooy télé dalal xel.
Xoolal woy télé bu neex, télé bu neex capital.
Moo télé bu
Yéen ñi nga xam ne yéen a toogoon di seetaan Sahel Entertainment, tey lii leen leen amaloon, ceebu jën gaa ngi yekkal nañ leen ko, aca añ leen. Ñoo leen mayoon li nga xam ne moo di Banjul di Capital. Soo nii rek laay defee tàggatoo yéen, di leen joxaat bi daje ba beneen yoon. Ndeye Fatou moo leen teewaloon seen programme bi ñoo wax Banjul di Capital. Soo Ibu nañ ànd ak gëmbug da.
Ay olofaar ñoo ngi ñibbi.
Olofaar.